Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, di ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñooy nuyu soppee Almisbaax yépp, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu suñu jigéen docteur Anna Dia, waaye di nuyu sëriñ si ak soxna yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi wet li ko jotaay bi. Ñaan Borom bi mu def jàmm ci réew mi, defal ko ñi dëkki réew mi. Mu mel ne suñu bindu démb ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu aj Màkka, ndax waxoon naa la démb ne boo génnee ci koor, beneen ponk bi nekkaat ci suñ kanam te doon juróomeelu ponku lislaam mooy aj Màkka. Moom itam am jamonoy boppam joo xam ne ca lañ ko cay def, muy weeram yooyu nga xam ne moom la am. Ma waxoon la démb ne ci wàllu yóbbal bi day soxlaa ak xam, moo tax fàttali gi mënta ñàkk. Ñaari xeeti xam yoo xamante ne benn bi mooy liñ lay wax ci njàngalem lislaam ci mënta ñàkk, leneen li ci des mooy yiñ lay wax ci xam-xamu ku fa am expérience, nga xam ne day jaadu léeg-léeg nit ki déglu ku mel noonu. Ñooñu ngay fekk ci agence yi nga bindu, ñooñu ñooy doon ñaari giddi yi ak ñi nga xam ne ñoo ci aju. Yal na Yàlla may ñi nga xam ne waaj nañ ñëpp ngir bëgg a dem baytullaahil xaraam, suñ Borom jàppandilal leen ba ñu dem ak jàmm, dellu si ak jàmm. Ndax yéene lay doon, rawatina ci suñu réew yi, rawatina ñi nga xam ne dañu bëgg a yóbbu seen ay wayjur, ñi nga xam ne it ñooy organiser, moo xam public la, moo xam privé bi la. Yal na Yàlla jàppale ñëpp, defal leen ci ndam, defal leen tawféex ñoom itam. Ala kulli xaal, ñi ngi ci jamonoom, ñi ngi ci ay waajtaayam, waaye noonu itam la ñuy soxlaa bàyyi xel suñu bopp ci lépp, ndax réew meeg doxalin weeg léeg-léeg pëccëxoo gi ak jikko yi. Waaye Olofay wax ne ku tànn desal, kon nag faaw ñu tànn dara. Moo tax ñu tànn waxtaane lii jëm ci ponki jaamu Yàlla yi, jombut li jëm ci actualité yeeg yeneen ponk yi ci des. Daañu ko am ci yeneen i jotaay wala ñu dégg ko ci yeneen i kàddu, incha Allah. Démb dama doon wax aj Màkka ni mu nekk farata. Ma ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xutba boobee nga xam ne moom la def, te Abdullah ibnu Abbas Radiyallahu anhuma nettali ko ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa def déclaration wax ne yéen nit ñi, suñ borom day farataal na ci yéen aj, farataal na ci yéen aj. Nee na am na kenn ku jóg ne ko ndax ci at mu nekk lañ ko farataal? Nee na yonent bi noppi. Ci beneen riwaaya kooku wax ko, yonent bi ne ko su ma la waxoon waaw, kon bu boobaa day war at mu jot te du ngeen ko man. Waaye alxajju marratan waxida fa man zaada fa huwa tatawwu. Aj Màkka day wenn yoon képp lañ ko farataal ci dundug nit ki. Koo xam ne def na lopp benn yoon nag, lam def lum coobare woo def la, aw yiw rek la, yal na Yàlla nangul leen. Ndax la leen gis koo xam ne dem na ay yoon yoon yoon, la leen gis koo xam ne at mu jot mu dem, wax dëgg Yàlla, ndax da koo boole ci bunti wutikaayi tiyaabam ak yëg-yëgam ya nga xam ne moom la ci am. Léeg-léeg ci njàngat am koo gisee neneen, léeg-léeg am koo gisee neneen. Ala kulli xaal, ki koy def moom bu mbir mi leeree ci boppam ba mu xam ne yoon wu njëkk wa mooy farata, yeneen yoon yi moo ko coobare woo def, doo ko wax ne ko mënoon ngaa def nangam, mënoon ngaa def nangam. Waaye bu fekkee koo mën a laaxente biir la ak fàttali, da ngeen di waxtaan rek. Su ko defee itam nit ki tànn. Ala kulli xaal, fàttali gi lool la, ndax wone ne lislaam dara diisu ci, lislaam dara diisu ci. Loo yëkkati mu diis rek, suñ mbiri bopp lañ ci laxas. Waaye moom kese kese lu oyof toyu la, lu jàppandi la. Moo tax benn yoon la, waaye benn yoon boobu mu nekk farata it ci ki ko man la nekk farata. Ku ko mënut wàcc na la, ku ko mënut wàcc na la. Damaa bëgg a dem Màkka, damaa bëgg a dem Màkka. Léeg-léeg bu jaree nit mu yendoo dox ci naaj wi dem di ko ñaani, wala mu jaral ko dugg ci ay mbir yoo xamante ne lislaam tegu ko ko, wala mu tegoo ci yenn coonoy àdduna yi, jëratu ko, jëratu ko. Bu dee Yàlla rek a tax moom, boo ko mënut taam yéene ji, da ngay am yool ba sax nag, ndax yéene ji nga ci am te borom bi subxanahu wa taala dogal ci yow sag ñàkk koo man, dogal ci yow sag ñàkk koo man. Moo tax bari na lu nit di lebi wala nit ki di ko ñaan, lislaam tegu ko ko moom, teggiloon na ko, noppaloon na ko ci. Waaye ñun nag ñoo ci du noppalu, ñun ñoo ci du noppalu. Aj màkk gi ci loolu la bokk. Boroom xam-xam yi dañoo am ak wuute ci warteeg aj Màkka, ci gaawe ko ak yeexe ko, maanaam gaaw a aji ak yeexe ko. Maanaam nit ki am na lum aje ji, mën naa aji, waaye mu ne damay xaar bañ a gaaw a dem. Am koo xam ne nag dafa gis ne am na ko, kon daa war a gaaw a dem. Dañoo ñëw ci ay waxtaan yu mel noonu. Bu ma delloo ci borom ngir yi muy fuqaha yi, ku mel ne école imam Malik ak imam Abu Hanifa ak imam Ahmad ak ñenn ci waa kër imam Shafii, ñoom liñ gën a dëgëral ci ay wax mooy wane ne dañ koo war a gaawe. Koo xam ne da koo man, warteef la ci moom mu gaawe ko, warteef la ci moom mu gaawe ko. Ñoom ñu def seen delluwaay waxi Abdullah ibnu Abbas ji radiyallahu anhuma, di ab xadis bu mu jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man araada al xajja fal yaxujj fa innahu qad yumarridu al marid wa tadilu rixla wa takunu al xaaja. Mu ne yonent bi alayhi salaam nee na koo xam ne bëgg naa aji ci yéen, c'est-à-dire daa nam ma aji, nekk ci waajtaayu bëgg a dem, yey tax mu dem yépp jàppandi ci moom, tam am yéene dem, nee na na dem aji, bu mu ko waaj, bu mu ko yeexe, fal na ca daal di dem ca saasa. Ndax nee na mën naa am nit ki am xéewalu mën a aji, waaye yeex a aji far feebar dal ko. Ndax feebar moom day dale nit, mën naa wér ren, bu déwénee mu feebar. Am na ku mënoon daaw te ren mënut, am na ku mënoon daaw te ren mënut. Nee na itam mën naa am itam waruwaayam réer ko, maanaam mooy kon ni mu ko jekkoo woon ren, déwén ñëw Yàlla dogal mu ne ci situation ak ci xat-xat yoo xam ne du ko man, wala mu am jeneen xaaju joo xamante ne mën na koo gàllankoor. Moo tax mu gis ne kon ñu déggee ñoom ci xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kon na ko gaawe, na ko gaawe. Koo xamante ne bëgg ngaa aji, na nga gaaw, na nga ko gaawe, na nga ko gaawe. Maanaam ñun lii am nga xam ne may bàyyi ba nekk mag wala pareeguma pour bàyyi nangam, ndax ñun moom Dañoo dal xel a dal xel dal xel ba nga xam ne yéeme na. Waxuma sax ci aj Màkka, waaye nit koo xam ne pareegoo pour tuub ba léegi, maanaam da ngay jàpp ne am na looy def loo xam ne bëgg goo koo bàyyi, waaye yow sa bopp xam nga ne baaxut nag. Ndax xam gi nga xam ne baaxut moo tax nga jàpp ne ku aji ba ñëw waratu koo def. Moo tax nga jàpp ne ku aji ba ñëw waratu koo def. Bu ko defee nga ne damay bàyyi ba man koo bàyyi. Léeg-léeg jigéen ji boppum neen képp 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 la bëgg gut a bàyyi. Moom jàpp na ne daal bu ajee ba ñëw daa war a muuru, muuraay gi waratut a dañ. Te dëgg la, jigéenu jullit daa bokk ci lim war a bàyyi xel mooy colug jullit gi lislaam jàngale. Mu jàpp ne mën a gu koo sol rek, mu ne kon damay bàyyi ba ca kanam, damay bàyyi ba ca kanam. Mën naa am position bi nga nekkoon ba mënoon a aji ci ak péex, nga dem nag ba pare léegi pour mel melokaan yu ma wax, waaye xat-xati jamono gaar la. Mën naa doon feebar, mën naa doon ay yeneen mbir. Kon gaawe gi day nekk farata bu boobaa ci képp ku ko man, ndax ki ko man la war, ki ko mënut waru ko, ki ko mënut waru ko. Léeg-léeg ñu wax ko, léeg-léeg nit ne damaa bëgg a yóbbu samay waajur Màkka. Lu baax la nag, lu rafet la, diine rafetlu na ko, aada rafetlu na ko, rawatina suñu aada ñun. Ndax damay faral di wax ne doom ju judd ñu uuf ko, di ñaanal ndeyam ne ko yal na dund ba yóbbu la Màkka. Bu màggee ba yóbbu ko Màkka, loolu àggale na mébét, def na mbir mu rafet. Waaye nag ki nga yóbbu moom bi mu ko amut waru ko, waru ko moom, ndax amu ko. Yow mi ko am nag, yow moom dalaa war, yow mi ko am dalaa war. Boo ko yóbboo dimbali nga ko ci mu matal ponku lislaamam, ndax loolu ak cant la. Yal na ko Yàlla nangul ñi ko defal seeni waajur ñëpp. Waxuma la sax ñi nga xam ne dañ ko defal seen waajur yuy dund, mais am na ñoo xamante ne seen waajur day faatu, ñu jox nit mu ajal ko, ñu jox nit mu ajal ko. Waaw, waxoon naa ne loolu day fekk nit ku aj ba noppi, maanaam ku mas a aj. Am naa sama menn mbokk sëñ Xaadim Sekk, di jarbaatu suñu benn auditeur Alaaji Pam Njoogu Sàll. Am na at moo xamante ne bañ waajee bay aji, sëñ Pam Njoogu da ko wax ne ko na sàkku ci man ma ajal yaayam. Nga xam ne at moomee Yàlla kóllëre, bañ demee di aji way juróom wu jigéen lañu ajaloon, ndax fekkoon na ñu aj ñaari yoon. Loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy da ngay gis ñun yéene tiyaaba suñu wayjur lim ñu jaral, yéene tiyaaba suñu wayjur lim ñu jaral. Waaw, wayjur wu faatu moom nit di dem Makka di aji, fekk mas naa aj ba noppi, nga ne ko damaa bëgg nga ajal sama wayjur. Léeg-léeg am na ñoo xamante ne dañuy xool ku doon aji ñaata ngay fay wala ñaata ngay joxe ci aj gi, ñu yëkkati ko jox nit koo xam ne mas naa aji, kooku dem aji. Bu demee ba fa ñuy yéene, bu demee ca fa ñuy yéene aj gi, ñoom imaam Assane Cissé Seck maa ngi koy nuyu baax a baax, moo ñu jàngal aj Makka. Bu ñu tànnal nit ñi aj ne ana ñi nga xam ne daa am ñu ñuy ajal, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne taxawee leen nii. Bu ñu yéene ñu wax leen koy ajal nit noo yéenee. Yowmal xiyaam lay tëdd ci bàmmeelam, ñu ne ko pëkk pëkk, jox ko tiyaaba ju rëy joo xamante ne mën naa am ñu fekkoon ko ci umar, mu doon ndox mu muy naan ba keroog muy tabbi aljanna. Mën naa mu fekk ko ci tàngoor, mu doon ker gu koy seral ba keroog muy tabbi aljanna. Li ma bëgg a wax rek mu doon tiyaaba, ndax tiyaaba ca àllaaxira mooy fekk nit ki ca la mu bëggul woon a nekk, mu soppi ko ca, yóbbu ko ca xaal ba nga xam ne ca la bëggoon a nekk. Mu ne lii fu mu jógee, ñu ne ko sa doom ja nga bàyyi woon moo aj ba noppi yéene la ko, tiyaabay aj joogee moo nekk nii. Wala mu ñëw yowmal xiyaam ñuy ubbi ay kër yoo xam ne fii ñu aje woon Màkka fi dugg, mu gis ko mu yéeme lool. Moom sax du ca boole boppam, ndax day jàpp ne ci àdduna moom ajiwut woon, waaye mu xool rek seenu turam ci ab appartement, caabi yee lang, mu ne lii lan la? Ñu ne ko man aji moo woon di, xanaa malaaka yi dañoo juum. Ñu ne ko ñun duñ juum de, dañoo respecté suñu liggéey, waaye sa doom diw moo joxoon diw mu aji ajal la te Yàlla tax, tiyaabay aj googee moo nekk nii. Léeg-léeg ma wax Oustaz Alioune Mbaye ne ko aj googu li tax sax mu yéeme mooy ki nga xam ne dafa am kum ne damaa bëgg nga ajal sama waajur, yëkkati alal jox ko. Léeg-léeg aj googu sax man day gën a dal ci man xel, ndax moom bi mu ko defee ak yéene ju sell jim ci am ak yéene ju rëy jim ci am, borom bi subxanahu wa taala moom bindal na waajuram tiyaabay aj gu nangu, bindal na waajuram tiyaabay aj gu nangu. Waaw, nit dana ajal boppam ba noppi sax def ay njuumte yoo xamante ne mën naa wàññi tiyaabaam, waaye kee moom même bu defoon ay njuumte Moom moo def ay manki manki yi doomu aadama, waaye aji ka muy defal moom yéene jim am ci lottu ci mën a def am mbir sant ko nit ngir mu taxawe ko rek, daa mottali yéene jooja. Waaw, yéene jooja rek loola da koo mottali. Muy mbir mu yéeme nag mu rëy, waaye nag bakkan léeg-léeg du ko fekkee, ndax nit ki day bëgg dem moom ci boppam, léeg-léeg mu bëgg a demaat, léeg-léeg yu baree bari rek, yu baree bari. Waaye ak jaamu yàlla moom jaamu yàlla rek la. Yal na yàlla nangul ñëpp. Ala kulli xaal dañoo wax ne kon nanga ko gaawe. Beneen tegtal buñ indi di weneen lay, moom itam di xadis boo xam ne ci riwaay xadis bi la bokk, bi nga xam ne moom la Abdullah ibnu Abbas nettali jële ko ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam, mu ne na ngeen gaawe aj, na ngeen gaawe aj, maanaam farata ji na ngeen ko gaawe, ndax kenn ci yéen xamut lan moo koy gaar. Fa inna ahadakum la yadri maa yu'arridu lahu, kenn ci yéen xamut lan moo koy gàllankoor ëllëg, lan moo koy dal. Kon ku ko man rek na nga ca gaaw. Ñaari xadis yi boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo tegtaloo ne aj Màkka dañoo bëgg ñu gaawe ko, loolu daa bokk ci seeni tegtal, wane ne lu war la ci ak gaawe ko ci képp koo xam ne mën na ko. Waaw, ala kulli man istataa ilayhi sabila, képp koo xam ne mën na ko mu gaawe ko ci yoonam mu njëkk, dañoo gis ne warteef la. Moo tax ñu ne koo xam ne am na alal ju ko doy ba mën caa aji, am kattan, kattan gi dañ daan wax ne kattanu mën a yenu ay bagaasam, kattanu mën a tegoo coonab tukki bi. Waaw, kattanu mën a tegoo coonab tukki bi. Wax dëgg yàlla, léeg-léeg nga gis koo xamante ne daa dem rek yéene waaye ajiwut, ndax sa yaay joo xam ne boo doon dem tey Sandaga rek mënoo ànd ak moom ngeen dox dem Sandaga, nga bëgg koo dugal ci avion ne ko demal Màkka aji, ah boo moytuwut coono rek nga nar a indi, coono nga nar a indi, waaye mën naa am du ko mën a jooxe na mu ware, du ko jooxe na mu ware. Ngeen baal ma, waaye nii la demee, du ko mën a jooxe na mu ware bu boobaa. Ndax ku xam la ne ci doxub tawaaf, ku xam la ne ca Safa ak Marwa, ku xam la ne ca fani mun na ya ak sànni jamraat ya, ku xam la ca kendaluk Arafa ak jaaru Musdalifa ga ak coono yi ñu tegoo, da nga xam ne soxla na nit ki am nag aslëf ci kattan, soxla na nag nit ki am aslëf ci kattan, ndax am na ci yoo xam ne mën nañ ko cee yóbbaale, waaye am na ci yoo xam ne faaw mu def ko. Léeg-léeg ci tawaaf gi am ñoo xamante ne dañ leen di jëlal puus-puus fay, ñu puus leen ñu tawaaf, mën naa nekk. Safa ak Marwa mën naa nekk, waaye nag coonay tukki ak yi nga xam ne moo ci aju ci wàllu taxawaay, léeg-léeg loolu daa laaj kattan. Li ma bëgg a wax rek mooy aj Màkka daa laaj ak man, daa laaj ak man. Danaa ci ñëw incha allahu taala ci biir waxtaan yi. Kon ki nga xam ne am na alal ju ko doy, am kattan, ba noppi wóolu yoon wi, wóolu yoon wi. Bu njëkkoon ba ñuy jaar ci yoonu suuf, yooyu yëpp da ca doon am. Bu doon tey mooy wóolu ñi ngay àndal, wóolu ñi ngay àndal. Moo tax na nga tànn ñi ngay àndal bu baax nag, na nga tànn ñi ngay àndal bu baax. Léeg-léeg nit am ay jafe-jafe ca aj ga te fekk ay àndandoo yam àndal la. Waaw, ay àndandoo yam àndal la. Àndandoo yi na nga leen tànn. Tànn gi du ma wax ne am na bu wóorut wala am na ñoo xam ne nañuy defee du noonu, ndax xawma ko, xawma ci ñu wóorut wala ñoo xam ne nañuy defee du noonu. Waaye tànn gi xëy na mooy bu dee ku yóbbu way juram mu teg ko ci loxoy ku mu wóolu, mu teg ko ci loxoy koo xam ne ay jikkoom doy na ko, am na ak ubbeeku, te itam mag mu tukki gisut kum xam, gisut kum miin, mën naa am sax ay mbiri boppam yoo xam ne kersaak ay mbiram mën na koo ñooru ba du ko mën a wax. Kon tànn googa da cay bokk, tànn googa daa bokk ci yi nga xamante ne dañ koy tànn. Koo xam ne yii am na, dañoo wax ne dafa war ci moom mu gaaw a dem aji, jooxe ji li nga xam ne mooy farata ja, ndax xamut dana dund ba déwénam déet. Yow mi nga xam ne am nga loo aji ji ren, maag yow xamuñu ba xam danañ dund ba déwénam déet. Loolu yàlla rek ko xam. Xamoo ba xam buñ dundee ba déwén danañ ko man wala déet. Danañ ko man ci kàttan, ndax feebar waxoon naa ko léegi. Danga ko man ci alal, ndax nit amoon na ba yóbboo nit, ba yóbbu aw nit ren, yàlla dogal ba yóbbu ay nit daaw, yàlla dogal atum ren jii amut moom ci boppam sax lu mu mën a faje ay soxlaam, waxuma ak di yóbbu nit. Loolu ci kàttanu yàlla la nekk ak coobareem. Waaw, moo tax ab jullit ak ku yaroo ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam Du doon ku bew mukk wala ku yëkkati ko mukk. Waaw, gannaaw xamoo loolu, ñoom ñi ma waxoon léegi muy mazhabu imam Malik, imam Abu Hanifa, imam Ahmad ak ñenn ci àndandoo imam Shafii, dañoo gisoon ne dañ ko war a gaawe. Am ñu gis ne nag mënees na koo bañ a gaawe, mënees na koo bañ a gaawe, mënees na koo yeexe. Ñoom ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi aj Makka ci atum fukkeel ci gàddaay gi, maanaam bi mu demee Madina ba def fa 10 at ci lay doora aj Makka. Ñu ne aj Makka ñu ngi ko farataal ci xeet wi ci atum juróom-benneel ci gàddaay gi, maanaam bam fa amee 6 at lañ ko farataal, mu toogaat fa yeneen 4 at doora aji. Ñu ne kon bu fekkonte ne falaw kaana waajiban alal fawri ma aqarahu nabi sallallahu alayhi wa sallam ila sanati al ashira, su fekkonte ne gaawe ko dafa nekk loo xam ne lu war la, kon yonent bi du ko yeexe ba ca atum fukkeel ma. Ñoom ñu sukkandiku ci ne nit mën na koo yeexe, mën na koo bañ a gaawe, waaye mën na koo man ba pare wutal ko ab dig ca kanam. Xëy na loolu jamono mën na koo indi, wala yi nga xam ne moom la nit ki jànkonteel ca yam jànkonteel. Xadis bi ñenn ci borom xam-xam yi, fuqaha yi, buñ koy jëfandikoo moog bu njëkk bi, len li dañ koy indi ci ak sopp rek, bañ koo indi ci ak war. Dañ koy jëfandikoo ci alal istihbab laa alal wujub, dañ koy jëfandikoo ci sopp, bañ koo jëfandikoo ci loo xam ne warteef lay doon. Moo tax ay wuute yu baree bari dox na ci seen diggante ci waxtu wi nga xam ne ci lañ war a aj wala déet, waaye ci gaawe ko yeexe ko bokk, waaye wuute yi dox na ci kañ lañ ko farataal. Am ñu gis ne dañ koo farataal ci atum juróom-benneel mi ci gàddaay gi. Ñu ne kon ku ko yeexe ni ko yonent bi yeexee ba tey baax na, waaye gaawe ko woon moom lañ gën a sopp. Am ñu gis ne ñi ngi ko farataal ci atum juróom-ñeenteel ca déwén sa yonent bi aji, kon da koo gaawe. Loolu yeneen wuute la. Mbokk yi, aj Màkka dafa bari ay ngëneel yu baree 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 bari. Ngëneel yooyee ak philosophie bi nga xam ne moo tax sharia yoonal ko, mat naa def ay taxaw seetlu. Ndax aj ak jaamu yàlla la, waaye jaamu yàlla alal la, jaamu yàlla la goo xam ne alal da koy def, aw yaram di ko def. Julli gi mën ngaa julli te doo joxe dara, waaye da ngay julli rek, soxlawut dépenser alal. Koor noonu, asaka da ngay joxe alal, waaye saw yaram mën naa bañ a def dara. Aj Màkka nag da ngay joxe sa alal, mooy fay ak dépense yi mu àndal, ba noppi defaat nag yeneen effort physique, defaat yeneen effort physique yu baree baree bari. Moo tax ñu ne ibada maliya badaniya. Waaw, alal la joo xam ne, wala aj la goo jaamu yàlla la goo xam ne jaamu yàlla ak alal la aku yaram. Moo tax ak payam pay gu rëy la, ak payam pay gu rëy la. Te it aj Màkka daa bokk ci jaamu yi nga xam ne ay njariñ da cee nekk yooyu jariñ jullit ñi yépp. Aj Màkka daa bokk ci ngëneelam ya, jihaad la ci koo xam ne dafa lott ci jihaad, jihaatu yor jaasi wala jihaatu ne ca front ba di xare, ndax mën naa am gisu ko, waaye aj Màkka taxaw taxawaay boobu. Seydina Hasan ibnu Ali radiyallahu anhuma moo wax ne jenn waaye daa ñëw ci maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko, mel ne ku naan ko inni jabbaanun, maanaam man dama mel ne ku ragal daal, ku xaw a yaafuus ba noppi doon ku néew doole, wa inni daifun, ma bëgg nag nga tegtal ma jihaad joo xam ne amuti dëkk. Waaw, hëlluma ila jihaadin la shawkata fiihi, jihaad joo xam ne amut ay dëkk, jihaad joo xam ne méttiwut, maanaam amut jamante ay jaasi wala yu demee noonu, ba noppi ma amee ca tiyaaba ju tol ne ku jihaad. Yonent bi ne ko alxaj, jihaad jooju mooy aj Màkka. Moo tax mbokk yi, aj Màkka yombut, léeg-léeg ñu tegoo fa coono yu méttee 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 métti, waaye bu ko delloo ci wut tiyaaba du ko yóbbee ci am njàmbat, du ko yóbbee ci yu baree baree bari. Léeg-léeg gis koo xam ne day bëgg aj ga mel ni këram, li muy jàmbat ci aj lépp lu naturel la, moom sax bosam neex na, waaye daa yaakaaroon ne moom daa dem tourisme, waaw ab touriste la wala yu demee noonu, te fekk demewut noonu. Moo tax léeg-léeg nga dégg VIP mën naa nekk nag ku yàlla may xéewal defal. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xamante ne jàpp na ne moom dox ba ñaq sax waru koo def, bu ko defee aj gi daa metti te warul woon a mettee nii.
Waaw, xam nga koo xamante ne sa néegu bopp nga yoroon, néeg bi toll ne suñu kër ñun ci yaatuwaay, yor sa wanagu bopp muy sa toilette bopp, tey nga bëgg a dugg ci néeg bokk ko juróom benn nit, ngeen bokk wanag, donte bu ngeen góorgóorloo man koo bokk te kenn du lor moroomam te du xaye di, waaye loolu bëgg nañ nga yar sa bakkan bi, bëgg nañ nga yar sa bakkan bi. Bu dee koo comprendre noonu, dana góorgóorlu ci yar bakkanam kemtalaayal kàttanam. Yàlla nañu yàlla may ñu comprendre ko noonu. Danañ ci dellu siwaat incha allahu taala bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba. Yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom mi faral di wax ne aj moom da ngay aju rek, ndax mooy tax nga mucc ci détails yi, mooy tax nga mucc ci li nga xam ne day yàq sak aj. Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala